Ci réseaux sociaux yi di wax, war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Te di leen xamal ni nag, laal ngeen laalaake.
Naby
Lu leer laa leen wax.
Du yomb de.
Li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, laal ngeen laalaake. Gis nga Grand bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku.
Génn de, barki Serigne
Bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi, ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax. Ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk. Te ñoo leen gën a pare, gën leen teppeeku. Gis nga man su ma bëggee taxaw, man Zarko, man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko, wax ko lu ma neex, amul mbindeef bu koy dindi. Te ngeen dugal ko seen bopp. Te ñun li ñuy wax ragaluñu ko. Ñun ragaluñu ragal Zarko, ragalul Sonko, ragalul Macky Sall. Ñooñu ñoo gën a tuur ci samay souci. Ba man ma war a taxaw, daa damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool. Ma wan leen ni naka la ak nan la. Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Nekkal nit buur géwél. Gis nga buur géwél, àddina yàggul, àddina lu ñàkk solo la. Nekki mën nga koo faral, waaye bul wax kàddu yoo xamante ne ëllëg ci biir mën nga ci am problème. Bu la ko dara jaral, du dëgg. Ndax honorable bii ngay seen nii ci dëggam la taxaw.
Naby Vision.
Te yow xamagoo dara mbir mi nu mu demee, n'est-ce pas? Version bi nga mën a gëm mooy version Zarko rek nga mën a gëm, kaddu Zarko rek nga mën a gëm, yow buur géwél, n'est-ce pas? Kii di Fadam moom it version fa kii rek la mën a gëm, Zarko. Waaye tey leen ci mbir mi, tey leen ci mbir mi. Boo leen fi waxee nag loo leen fi war a wax, bu ñuy rëkk seen ndigg, bu kenn wax nag. Donc nag maanu leen ci mbir mi, waxtaan leen ak Zarko, ma Samba bañ a yëg, ma Demba bañ a yëg, soutenir leen ko ni ngeen ko bëgg a soutenir, dañ ciy d'accord. Waaye nag seeni propos, seeni làmmiñ, xool leen li ngeen di wax te ragal leen suñu borom nag. Du dëgg. Zarko moo def, Zarko deful, moom xam na, Yàlla xam na. Du dëgg. Muy yow buur géwél, mooy ki nga xamante ne mooy Fadam. Yéen nag am na fu leen sénégalais yi teg, am na fu leen sénégalais yi teg, bu leen ko jéggi. Nekki booy ànd ak moom, àndal ak moom ci dëgg. Bu leen jay nit ki, bëgg ko ba di ko jay, ba di ko def loolu loo xamante ne mooy loolu du sotti de. Yeneen koy forcer ne ko ne mu dem porter ji plainte, na dem porter plainte.
Naby Vision.
Loi amnistie bi buñ ko dindee, mbër yi bari, yéen ñi di wax, mbër yi bari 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 bari, buñ leen waxee ne leen ñii ñoo def, yéen seen bopp di ngeen dor seen gémmiñ. Donc ne def leen attention ci mbir mi, xam leen li ngeen di wax, xam leen li ngeen di wax, sinon gàcce dina leen dal te baaxul. Ñaata yoon la Ahmed Aïdara wax ne carrément xam na ay mbër yoo xamante ne, xaw ma xam na ay nervi yoo xamante ne, wax dëgg fa Yàlla, bés bu ko tegee ci taaba bi loxo dina daj gémmiñ. Ñu bari xam nañ ay mbër yi nga xamante ne ay nervi lañ. Temps yi passé déggoon ngeen ci kenn bu ñu doon wax ba wax écurie bi mu bokk ak yépp. Donc def leen ndànk. Dëgg la, da ngeen bëgg Zarko, dañ ciy ànd ak yéen, d'accord nañ, parce que net da ko bandum la, c'est normal, yéen a bokk seen làmb. Waaye def leen ci ndànk, bu seen kàddu ñaaw, bu leen jaral àddina jaral mukk ngeen wax kàddu ñaaw, bu leen ko def. Muy Fadam, muy Bour Gueweul, def leen ndànk, sinon yéen des a gàcce de. Ndax nag gis nga justice bi bés bu tàmbalee, allahu akbar, yuuxu dina jëpp fuñ ko foogeewul. Donc nag maa ngi leen koy waxaat encore une fois.
Naby Vision.
Nekk leen ay nit.
Coucou mes amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax. Ah, li ma bëgg a wax ci Zarko mi, sama xel tey na de, tey na trop trop trop. Kon Zarko moom ndeysaan, man Yàlla def na man ñii dama leen doon woon suivre sax, topp ma leen, waruma leen, mais seetaan na, dugal nañu ay vidéo yoo xam ne gis naa. Kon lii la wax ci Ousmane Sonko, ah, ku sell ki mbaa xam nga ne ku ko tooñ déwén ren di nga ci saf sàpp. Kon yaa doon ngand loolu di wax nii, ma yax nga naan dangay waaxu noonu di plainte député boobu. Lu mu la waxal yaa ko def de, nuru nga bandi daal, aragaa nga ba mel ni xaju balcon jaaw yow. Ah, bu dee dangaa naan deretu xale yi di kaso ba dem fa jëm de. Yéen déjà yéen bëri di ngeen bëgg xaalis.
Waaw, surtout maa yow moom meex ngay tagg Macky Sall noonu ak ay doomam. Macky Sall lu mu fi def? Macky Sall moom nga naan Amadou Ba xaw ma lan ak lan, Amadou Sall xaw ma lan ak lan ne. Bàyyi Amadou Sall moo gën a bon ci àdduna bi. Bàyyi Amadou Sall xam nga lu mu def ci réew mi? Moom moo jël doomu jàmbur yi rey. Bàyyi Amadou Sall moo sàcc xaalisu réew mi dem toog Maroc na patt pataara uf ay doomam. Jàmm doo leen ko am de, jàmm doo leen ko am te duñ leen ko may.
Naby Vision.
Fii ngeen koy dund ak ñun saay bu xëyee ñuy tàngal seen xol te doo leen ci mën tous. Réew mi changé na ne Zarko. Bu dee dangaa bokkoon ci nervi yi wala ngay tànn nervi yi wala ñu jël la ngay sànni, ndax am nga fit aragaan nga bandi nga wuyu nga, man de duma la miimal dara. Barke Sëriñ tu nguur gi maa xamal la mënoo nax kenn, nguur gi kenn mënu leen a nax. Bu dee danga cee takk ba saf saap, ah caabi dina la féetee ginnaaw de. Wallahi lii may xeeñ, ah waa baax na, nañ dem rek. Xale yi ku leen rey di nga tëdd de. Barke Seydina mo ku ci jël sa fetal rek di ngeen a bëgg xaalis, amoo leen ngor, soxor ngeen, bon ngeen, iñaan nga, waaye na la leen di nga ci sa sap. Waaw, kaay jël sa ndawtalu guddi ngeen xajata doon doome.
Waaye nag tubaarikàlla nee naa la dangaa teel a siif ci xew mi. Xew mi da nga waroon a bàyyi Ousmane Sonko ak Diomaye, bàyyi leen ñuy daraas daraas di lëfër lëfër yéeg ci kaw avion yi wàcc tëdd nelaw daal clim daal di seddal seen xol ba seen xel dal, nga doog leen attaqué. Waaye dañ na bëreet nga siif, te ba nga siifee au lieu que nga fecc baara mbay mais dagaj ba nga jël daga dagat daga dagat daga dagat daga dagat daga dag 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 dëg dëg dag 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 dëng dëng. Ma naan la déet déet, jàpp leen def leen naa ko siif, bul siifee nii ci xew mi nga ne damay siif, ma ne la siifal.
Xam nga lu gën a garaaw, nee na maa yoroon pistolet di tiire ba benn nit dee si ay
Yow xanaa ku fi nekk moo yor pistolet sax.
Waaw.
Ku fi nekk moo yor pistolet.
Ma ne ko man sama àdduna mosuma fooyee paaka bay laal jaay.
Dañoo voyagé woon, ñu ngi door a ñëw. Waaw, door a ñëw. Gisoo tee bu leer bi.
Waaw.
Yow saa su ma ne vrai dof nga. Gis nga booy di la filmer nii dañ lay mbalak, xam nañ ne dangaa tiit.
Naby Vision.
Li ngay jéem a def nag naan ay porte plainte ak yooyu noonu, bon vent, yoonu jàmm. Parce que bu dee député bi yor na ay preuve yi wane ne yow nervi nga woon ak képp ku doon nervi, affaire bi dina la coûter cher parce que da ngeen doon xeexal ñun, ngeen doon xeexal di ñu dóor. Man nervi wàcc nañ fii sama buntu gaal la nii, ñëw paqueté ma, dóor ma ba may bëgg a dee, yóbbu ma. Barke Seydina Muhammad, boo ci bokkee di ngeen xam ne ñoo leen gën a réew fuuf. Barke Seydina Muhammad, yow Zarko boo ci bokkee nga xam ne xoolal booy Grand Yoff yi ñoo la gën a réew fuuf, parce que amoo fit. Boo amoon fit da ngay dindi, bu dee da nga kagule woon da nga koy dindi. Booy Grand Yoff di la gis nga ne sama koñ kenn du fi taal, sama koñ lii ak la comme Siteu nu mu defoon jàmm gën, booy jàmm gën yi attaqué ko, da nga ko waroon a def nga xool. Yow réewoo sax, da ngay réewal yaa yee tiit naan non man duma rey sax kii. Yow Yàlla nga si bokk Zarko.
Man moom yàgg naa wax ni nit ñi wéroo wéroo de, waaye boo say mbokk fàjj la de. Nga ne yow soo bëggee jàkkaarloo ak Ousmane Sonko saaga ko, da ngay jàkkaarloo ak Ousmane Sonko saaga ko. Soo bëggee jàkkaarloo Macky Sall, Macky Sall sax sama ngañ ñukkul Macky Sall. Macky Sall nga saagul ñoom moom nga saaga ko moom du dara, parce que tekku dara Sénégal, kooku moom nga saaga ko moom garaawul.
Naby Vision.
Waaye Seydina Ousmane Sonko mi ngay wax di ko tifaare ay saaga, maanaam di ko denn ay saaga, Zarko yow da nga yebaate quoi, da nga yebaat dof dof loolu rek, maanaam nan la jay rek, nan la jay, maanaam ba nga génn rek def discours ci Ousmane Sonko. Fexeel ba sénégalais yi wala say mbokk ñu jay la nga génn def discours ci Ousmane Sonko. Bu boobaa di nga xam ni patriote di ñoo la gën a dof, ñoo la gën a am temps, ñoo la ëpp xaalis, ñoo la gën a bandi, ñoo la gën a am jot. Loo jaay di leen ko jënd. Yow la moo sa problème? Yow yaa moom xar mi rek nga bàyyi buum ko, moom xar mi rek nga bàyyi buum ki. Bu dee yaa def defoo kan ka député bi la ko wax, lijjanti ko député bi, yéen ñaar ngeen dem, mais bul si dugal Ousmane Sonko. Booy nekkal nit nag, nekkal nit de, baax na.
Salaam Zarko. Zarko, da nga wax Sénégalais yi dégg la. Jamono ji fi Macky Sall nekkee di traquer nit ñi, nga am benn rapprochement bu nekk sa diggante ak Amadou Sall, ngeen yaakaaroon ne nguur boobu du daanu, xaalis bi di daw à flot, ngeen am sañ-sañ di def lu leen neex ak impunité totale.
Na ngeen doon affirmé woo di ko assumer jamono ji fi Macky Sall nekkee, benn Sonko bu bëggee ku ko xeexal na jëli ay doomam ñu ñëw xeexal ko. Amadou Sall am na sañ-sañ xeexal baayam, ci kaw xeexal baayam ci la la recruter, nga recruter ñeneen.
Naby Vision.
Ngeen di ko doon assumer nag, tey loolu jeex na. C'est le moment des comptes. Ci fan yu néew, ci semaine yu néew wala ci weer yu néew, amnistie bi day daanu, wala au minimum crime de sang yi dinañ ko génnee ci amnistie bi. Lu waay doon wuyoo rek na continuer di ko wuyoo. Da ngeen doon fëgg seen dënn. Tambédou nee na xàmmee na la, yéen a dëkk Grand Yoff, xamante ngeen, xamante ngeen. Fii képp ku fi nekk nervi wala ngay recruter nervi, ña nga dëkkal xam nañ la. Yow la du yow, bés bu enquête ñëwee ci yow dina leer. Mais nag jàppal ne Tambédou foofu mu taxaw di la accuser, mënoo ci moom dara, plainte mënul ci moom dara, parce que tribune Assemblée nationale la nekk. Il est couvert par son immunité, lépp lu mu fa wax kenn mënul ko ci dara. Léegi nag yow, su la wóoree dans ton intime conviction que ne def nga, wutal buntu boo jaar nga daw, parce que amnistie bi moom dinañ ko réviser. Te bu enquête yi commencé, yow jàppal ne ci ñi njëkk a daanu ngay bokk.
Naby Vision.
Parce que la xewoon Grand Yoff ñëpp gis nañ ko.
Waa salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyuwaat Sarr Lambaye, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waay. Di ñëw nag si kaawu Zarko, affaire nervi yi ak député boobu li mu wax assemblée. Zarko, ma dégg la nga ne da ngay dem def plainte. Gis nga ñi la bëgg wala say mbokk buñ la dugal ci loolu, parce que yow leer na ne yow boo demee def plainte, buñ toppee enquête yi yooxu dina jub fuñ ko foogewul. Parce que nag nit ñi duñ ay dof, te ñun ñoo nekkoon ci terrain bi di xeex. Bu leen yaakaar ne gars yi xàmmeew ñu ñi doon defanteel. Bu la kii xamul, kee xam na la. Loolu ngeen war a def seen bopp yi. Yéen mbër yi fi nekk yëpp, ñu ci bari affaire nervi yi dañ leen ci doon tudd. Papa Boy Djiné doon na ci xuloog nu mu tuddati, Pape Malick Ndour, Papa Sow, Pape Malick Ndour, dégg nañ leen. Yow xam nañ fi nga féete bu baax. Sa discours yi nga doon def 2021, 2023, di ko discours, di wax ci Amadou Sall, di wax ci Macky Sall, di teg Grand Yoff loo xamante ni na ko su dul noonu. Ñu wax nga ne ku fi génn taal ma def noonu. Ah, dof dof nday génn fii yor taxi, yor ngaj, yor arme, yor ay pistolet ci digg dëkk bi. Loolu lépp fi la ñu fekk. Gis ngeen loi amnistie bi moo teree yéen ñëpp ñu craqué leen ngeen dem kaso, te loolu mooy yoon. Te ma xamal la ne la député bii nii mënoo koo pelante. Gis nga député bu nekkee dans la barre, bu fa taxawee lépp lu mu wax kooku mënoo ko see topp, parce que yoon a ko ko may.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg sa waxi démb ak sa jëfi tey nag, sa waxi tey nag buñ ko analyser yow dañ lay jàpp, yow personnellement dañ lay jàpp. Xanaa tey nga toor a xam état, yow tey nga door a gis peuple Grand Yoff yow tey. Mais bañ lay jox milliards di yëkkati ay Jakarta, Amadou Sall di la ko jox ngay def lu la neex, yow ak ñeneen ñu mel ni yow.
Gars yi, nervi yi ma kidnappé woon, yéen laay waxal ngir Yàlla war a suul. Gis nga fii oto bi nekk fii, gis ngeen fii oto bi nekk, foofu lañ ma kidnappé woon. Gis ngeen sama buntu kër ga moo nekk ne la ngeen di seen. Mais dama leen di nettali lu garaaw ngir Yàlla war a suul. Dama bëgg ngeen sarax ma, ngeen partagé ma vidéo bi. Peut-être mun na am nervi bi may wax nii mu dégg li may wax. Ngir Yàlla war a suuri, nervi boobu dama koy ñaanal, parce que nervi yi biñ ma jàppee, détails yi sax duma ci dugg, parce que fii laay fanaan te maa ngi nii damay door a wàcc, daanaka 2 heures jot na. Nervi bi biñ ma jàppee, ki nga xamante ne moom moo ma sowe, yóbbu ma ci lee boo xamante ne xamuma fa dara, lëndëm laay gis, ñu sol ma lu mel ni saako. Am na ki ma koy tooñe, fu ma gisee rek ne ma saako bi.
Naby Vision.
Gars yi iskante ma fa iskante yoo xamante ne gars yi dañuy door ba dindi li nga xamante ne moom la ñu dëppoon sama kanam gi. Appelé ci laa dégg benn nervi bi woo leen ba ñu ñëw, mu ne leen kii ngir Yàlla bu ñu bañoon suñu sañoon ñu bàyyi mission bi quoi, parce que kii xam naa ko, suñu gaañ bu cool la, affaire yooyu ñu waxtaan affaire yooyu noonu. Léegi ñu ne kon léegi nan la ñuy def, te dañoo sant mission, am nañ amoon nañ li ñu jotoon a wax sax, am nañ tur yu ñu jotoon a wax ne dañoo sant mission affaire yooyu noonu. Mu ne leen non, Dañuy bàyyi mu sey parce que gars yi du ñu sib. Après si la ma gars yi jël dugalaat ma. Nervi boobu dama bëgg ngir Yàlla, boo jotee sama vidéo, dama bëgg nga feeñu ma. Sama numéro mu ngi sama profil, parce que kooku jàpp naa ne bokk na ci ki ma sauvé, ci ñi ma sauvé. Jàpp naa ne jour boobu dama doon dee. Bés dina ñëw nag ma defal leen vidéo bi, jàpp beeg yëpp nu mu demee. Mais affaire bu garaaw laa leen di nettali.
Naby Vision.
Mais nervi boobu, ngir Yàlla, boo jotee sama vidéo bi, man la ñëng man ngeen.